Ñuy wax man jaraaf, boo ko dégg wàllu coutume la. Bu ñu la tegee ci coutume bi, maanaam lépp luy jafe-jafe ci tefes gi rek, war nga ko àggale niveau bu gën a kawe. Te macha Allah, maa ngi ciy dox, Yàlla moom ma ciy dimbali. Am na direction bu état teg bu nekk Soumbédioune, boo xamante ni wax dëgg Yàlla, lépp loo xamante ni décidé nañ ko, dinañ ko wax. Am na ay association yu nekk Soumbédioune, comme Maawa bosam bu mu jiite, ñoom Aline Kane am nañ seen bos bu ñu jiite, ak beneen ak beneen ak beneen, yépp dafa nekk ci biir Soumbédioune. Mais dañuy daje ci benn loo xamante ni état moo ñu ko boole, la sous-préfet Djibi Diallo mooy président bi, muy CLPA bi. Loolu lépp loo xamante ni ci ndimbal la lu war a ñëw, foofu lay jaar wàcc. Man nag li may teg mooy déjà ñu bokk ndey bokk baay ba pare bu njëkk. Beneen bi mooy ñiñ fiy tudd, ñu baax ñu fiy tudd, ku nekk ñëw di ñu dimbali. Ku ci nekk na nga xam sa wareef nga def Soumbédioune. Tey Maawa bu utijee indi wareefam la def Soumbédioune, parce que doomu Soumbédioune la. Ni mu ko waree noonu la waree Aline Kane, ni mu waree Maawa noonu la ma waree, noonu la waree keneen ak keneen. Am na ñeneen ñu koy def, ma xam leen biir Soumbédioune te sax doo leen dégg. Tey jafe-jafe yi nga laaj Aline Kane, yu ñu gën a am Soumbédioune mooy bateau de pêche yi nga xamante ne amuñu licence. Ministre bi def ci ay jéego, comme parce que lu ñu ciy dégg ñu ciy wax bari na, mu xool ñu ci amul licence, bu ñu mënee jénn réew mi, ñu jénn réew mi. Napp gu bon gii ñun moo di suñu biir di ko def ba tax ni jën wu daan nen pour jur 100 jën, yow nga fekk jam ko indi ko, kuy wasin nga ñëw rey ko. Bu yàggee dëkk bi dootul amati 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 doom, ñu bàyyi ko. Fele-fele bi maay bii nga xamante ni Chinois yi ñoo ko doon nappee ba seen dëkk dee, ñu jëlee ko seen dëkk ñëw di ñu ko jaay, ñu koy utiliser fii, nañ ko bàyyi. Am na ay maay yoo xamante ne ay caas lañu, bu ñu daggee ci xeer yi du ñu seey, dañ fay des di napp. Jën bu fa romb ñu jàpp la nga nëb ci xeer wi, jën dootu fa dëkk. Ñaareel bi mooy machine yi nga xamante ni état da ko subventionné, ñun Soumbédioune gis ñu suñu bopp. Boo jëlee Soumbédioune, bu dee tey 300 lañu, 20 yi sax amuñu machine, parce que liñ leen teg dafa métti. Te machine li muy jar guddi ñu toll nii, mool mënu ko jënd. Da ngay dem liggéey 1 million, kër yi dafa xat, doole ji jëpp dañuy louer, bëgg fay location, machine yi qualité yi baaxatul, ngay dem géej muy paan, nga bëgg jël si lii nga jenc, bëgg ko def, bëgg dundal sa njaboot. Bu yàggee kat, bu la politicien seetsee nga dugg ci, parce que da ngay yaakaar loolu mooy solution. Ñun mool nag, boo déggee nga naan jaraaf day politique, maaw da nga nekk leader bi, loolu moo leen ciy dugal, parce que dañu dem ba seen métier mënatu leen jariñ. Ku sa métier nag mënatul jariñ, nga doon doomu gor, mënoo sàcc, di nga gis yoo xamante ni da lay wóor na lii du sa cër sax, mais da nga ciy dugg. Tey nañu xam ni surtout njiitu réew mi, le président Macky Sall, na gestuwaat doomu Soumbédioune. Fu ma toog dama koy wax, mu xam ni mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bokk. Soumbédioune kat, bu ñu waxantee dëgg, mosuñu gis ñu sànni xeer, mosuñu gis ñu saaga. Événement yi am ci dëkk bi nu muy rëy rëy rëy, déggoo Soumbédioune tàkk na. Mais lan moo tax mënuñu ñu jox suñu cër ñun waa Soumbédioune? Covid 19 bii fi passé, dëkk yépp subventionné nañ leen ba mu des Soumbédioune. Pour lan? Kon tey Aline Kane dama koy bëgg a fekk ci lii mu wax, man nangul ko ko tamit, parce que bu ko neexee mu taxaw ne ministre bi kat man xaw ma ko, parce que monsieur le ministre, bu dee dégg dégg yaa ngi may dégg, seet si sa njaboot nag, ñoo ngi gis effort yi ngay def, mais du ñëpp ñoo ko mën a gis.
Bu jéye ji amee, contacté nga ko?
Déggoo moom, ba jéyee bi amee ba ci ëllëg sa.